Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi aouzu bika min hamazaati sayaatin wa aouzu bika rabbi an yahduruni. Gannaaw bu ma sant Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat sunu kilifa di leen ñaan lañu yàgg fi loota ànd ak wér, di nuyu ak ziyaare mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy bàyyi xel ci cabine médical Xelcom Xéewal ci biir réew mi ak bitim réew, di leen beral nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ji sax te ànd ak tawfeex. Seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Sëriñ Saliou, borom cabine médical Xelcom Xéewal. Parce que ma yéen ànd yéen incha Allah rabbi mbokk yi tey ci garab gu am solo lool, garab goo xam ne nii mbokk yi mën naa ne bokk na ci li nga xam ne nii day dëgëral lislaam. Su ma ne day dëgëral lislaam nag, li ma ci namm mooy ab sëy ñaari fu muy taxawee da nga gis guro taxaw fa, te guro googa la tax ñu koy def mooy takkab sëy. Waaye guro gi itam nga gis mbokk yi danañ ko faral di zaraxe, waaye guro gi nga gis itam danañ ko faral di jëfandikoo ngir ñaar ñoo xam dañoo noonu wala la caajo. Mbokk yi ñoo xam ne groupe lu bari, guro ci boppam lu bari njariñ la, waaye guro ci boppam macha Allah njariñ foo ko takk passé na ko. Guro nag day mel ni ñaari couleur lañ gën a xam ci moom, muy guro gu xonq ak guro gu weex. Waaye guro boo xoolee léeg-léeg day xaw a mel ni lu wert, am na ci guro yoo xam ne nii day mel ni lu wert, waaye ñaari couleur yi xam naa tey daanaka ci lañuy gën a namm jëm suñu kaddu. Mbokk yi ñoo xam ne guro ci boppam su fekkee ne day guro gi danga cee bëgg a defar ab diggante, su boobaa yomb na. Fexeel ba wut guro rek. Gis nga guro lu muy dansé dansé dansé, luñ ci def lu muy dansé, soo ko xasee jël ba rëdd woowu nga xam ne moo mel ne rëdd wu ñuul di séparé ñaari ñaddi gur yi, boo xasee dund rek luñ ci def boo neex nga jëfandikoo ko, su boobaa doo la wàññi dara. Ñoo xam ne kon guro googu incha Allah rabbi su la neexee mën ngaa jël guro gi, boo ko jëlee nga dindi ñuul ñuul bi nga xam ne ni moo ci nekk, nga jël wenn ngadd jox sa doom wala sa papa wala sa yaay wala ñaar ñi nga xam ne nii daal ñoom dañoo dégguwut, maanaam dañuy jullu ci kaddu. Su ko defee nga jël ngadd jox ko, su la neexee nag nga jàng ci faatihatul kitaab ba mu àgg, nga ñaan say soxla, teg ci ayaati kursiw bu àgg ci wala yow di xif suma wala alayhi nga baa ma ko ñetti yoon tëfle ci door a continuer incha Allah rabbi. Su la neexee itam nga bañ ci jàng dara, waaye nag jàng gi soo ko mënee mooy li nga xam ne moo gën, ndax day gën a dëgëral li nga xam ne ni mooy diggante ñaar ñi nga xam ne ni seen diggante neexut, te fuñ toll di xuloo wala di xeex wala di tongwante, maanaam di merwante, di bañ di waxante. Kon mbokk yi loolu rek yaakaar naa buñ ko indiwoon ci guro doy na sëkk. Guro gi nga xam ne lu am njariñ la moom itam, waaw nañu yemani fii sax incha Allah bi ba ëllëg ñu ñëwaat ci gën koo xóotal baax a baax. Waaye guro gi dem na ba day feeñal sàcc, maanaam tey bu ñu sàccoon dara ci kër, nga jël benn doomu guro rek, benn doomu guro nga jëm ci pont ba mu sar, nga daal di booyal benn lu mel ni ay xal, wut fourne def ci xal, booyal ko mu booy, nga jël këriñ def ci sotti ci ba nga xam ne booy na lool, nga jël nag ponto jëm ko ci benn doomu guro. Soo ko defee nag xool fa nga xam ne nii jàpp nga ne sàcc ba foofa rek la mën a jaar, bu fekkoon ak buntu kër la ñu nañ ko def ci buntu kër gi, waaye bu fekkee da ngaa jàpp ne dafa wadd itam ñu xool fañ jàpp ne fa la waddee rek incha Allah bi ñu teg ko foofa bàyyi ko muy booy. Su fekkee da aw yoon la woo xam ne nii jàpp na ne sàcc bi fii la jaar, su boobaa nañ ko teg rek foofa bàyyi mu booy ba li nga xam ne ni mooy gur gi lakk na ba xam. Bu soobee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala day dana feeñ wala ñu dégg ci dara. Kon xam naa damay taxawlu fi incha Allah rabbi ba ëllëg ma àndaat ak yéen ci beneen secret Boo xam ne ni mu ngi jëm ci goro. Goro gi sax danañ ci def ay cangat cangat, waaye nag su boobaa ñu xam ne paftan lay àndal. Barakallah. Ku bëgg ku la listixaar, foo nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën nga woote ci 77 861 53 25. Soo fekkee da nga bëgg ci garab yi, ñaari numéro yi nga gis ci écran bi, boo ci woote incha Allah rabbi da nga jot sa mbokk, sa xarit Seydina Ousmane Souran bu Sëriñ Saliou. Wa axiru dawaana anni alhamdulillahi rabbil alamin. Di beral nañu ak ziyaar na sama waa kër bu baax, soxna Fatou Gaye Sall, soxna Maam Jaara Souran, soxna Maam Jaara Mbeng ak soxna Fatou, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di beral nañu de ziyaare ba ci tuttànk yi, bàyyuma kenn.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.